Jaf sama waa ji, barke Rasulullah, yaay gor de. Ana nooni, nooni kaay leen, nooni, nooni kaay leen. Moo wax leen ne Sonko dafa xëy dem fële ci Rëbës seeti Azoura ak Carré 220. Ki Alxuraan mooy gor de. Alxuraanu karim, seddal nga xoli noonu, seddal nga xoli soppe yi, waaye rey nga xolu noonu yi. Noonu yi tey moom seen xol yaa ngay tàkk, ndax lii moom xalaatu ñëw nañ. Sonko bàyyi na, bàyyi na booy, bàyyi na booy. Li ma wane ne mooy man ak yéen a ànd, waaye nag bu yoon té bu leen yoon téyee, sama yoon nekku ci. Bis bu yoon defee li mu war def ba pare, may li mu war def naa ko def mooy ñëw seeti leen, ndax loolu laa séq ak yéen. Séq ma ak yéen naan yoon jàppal kii boo ko jàpp, déedéet. Séq ma ak yéen loolu de. Li ma séq yéen mooy xam naa ne ku si tooñ, ku si jum ba tooñ, xam laa teg yoon. Buñ la mandat dépôt, mën naa sol samay tànk ñëw ba prison seeti la. Mais kantaan naan yoon bàyyi ko, ah déedéet nag, ndax yéen a woote woon rupture, te loolu dafa bokk si rupture. Barke Rasulullah, tey moom sama xol bi dafa set. Kon noonu yi, noonu yaa ngay takk, noonu yaa ngay takk fi mu toll nii. Barke Rasulullah, pro kenn yow ci mim réew.
Bonsoir. Li yees ci cas Azoura Fall bi, daañu ko xam ni ki suba lañu koy daal di àtte foofu ca tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru. Jàppale ni nag kii di Ousmane Sonko daal di na koy defal ab visite ginnaaw ba nu ko daal di tegee loxo. Loolu itam lañ ca daal di toftal moo di ab diagnostic ngir xool état de santé ginnaaw ci càkkutéefu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rek ay avocat am. Lañu daal di gis rek moom moo di trouble délirant persistant post psychotraumatique la daal di am. Ñu ne nag njott nañu ni mu ngi ko jëlee ca jamono jañ ko tëjee ci kaso bi ci jamonoy Macky Sall. Arrestation yi nag ma ngay wëy ci boor yi. Kon rapport bi CENTIF amal, 10 milliards yi ñuy tudd ci Amadou Sall yamul ci moom. Ginnaaw Ndeye Seynabou Ndiaye, kii nga xamante ni nag moo di Karim Mbacké la ñu daal di moom itam teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, dañ ko présenté comme propriétaire terrain bi nga xamante ni moo jugee ci Ndiaye mi nga xamante ni moom moo daal di déclenché déclaration opération suspect bi nga xamante ni CENTIF daal dina koy rek amal. Arrestation yi tamit, ki nga xamante ni moom moo di Samba Kor Fall, moom moo doon woote woo magistrat, ñoo ngi ko jàppee ca tribunal bu flagrant délit bu Dakar ginnaaw nag ab kon piégé boo xamante ni parquet bi da koo def en collaboration ak kenn ci victime am, mu ko doon menacé ni di koy teg sous mandat de dépôt bu ko joxul 1 million de francs CFA. Jàpp leen ne taxaw na ci kanamu yoon, te moom itam atte ba la ca jublu mooy lépp li nga xamante ni doon na ko def te usurpation képp la doon def, yoon daal di dal ci kawam. Ñu jeexalee ci village bu Thiénaba. Foofu nag ñeent taalibe ñoo fa ñàkk seen bakkan, doon wàccu nag ak yeneen yu ni xeetoo, mu mel ni métitu biir bu leen dal. Li ci bees moom moo di nag am na cinquième bu nekk en réanimation. La ñu xamle moom moo di dañoo lekk loo xamante ni moo nduru ni da leen defu poson, ndax garab bi di mbante maare bi ñuy wax ni garab bu toxique la. Loolee la ñu daal di lekk ba tax nañu nekk ci état bu ni mel, tax nag jur na njàkkare ci daara bu ni mel. Li bokk na li gënoon fa ci xibaar, nañ dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay. Jaa ngeen jëf.
Mais gàcceeg tey jii lan la?
Xas national.
Mais bu leen rus, bu leen rus, xoolante leen. Xoolante leen rek mbay xam ne yéen a doon kii rek. Waaw, jarul ruus ba yeggale ruus gi fi ruus gi jarul muy sore lool. Yaa ngi dégg? Waaw, ruus gi mën nañ ko tempérer rek, mën nañ ko tempérer. Ku ne xam ne dafa rus fu mu toll nii, ñëpp a rus, ñëpp a rus xoolante. Patriote yëpp a rus xoolante. Waaw, da ngay gis benn patriote bu génn gis moromam di ñëw fee, mu jàddu koñ.
Bañ ko nuyu.
Bañ koo nuyu parce que xamul bu ko nuyoo lan la koy wax. Ñoom ñëpp a rus. Waaw, mais bu leen rus, xam ngeen li leen di dal yéen, xam ngeen li leen di dal li.
Dañuy wax nag, mais Sonko moo gore dëgg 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 dëgg. Sonko seeti woon na ki nga xamante ni mooy Azoura Fall ak Kayre 220. Sonko demoon na fan leen tëj, mu seeti leen. Ñi nga xamante ni suba la leen war a àtte mooy Azoura Fall ak Kayre. Am lan tewet wàllam yoon. Président Ousmane Sonko bàyyi yitteem yëpp dem seeti leen. Waa temps nag ay bàyyi nañ Pastef ak bàyyi nañ président Ousmane Sonko moo ñu tey la. Ñooñu nag laa xamul ñoom instant bi ñoom lan lañ doon xeex. Soit Kayre, soit Azoura Kayre lañ doon xeexal, soit daal moom man xaw ma lu doon xeex quoi. Ñooñu moom ñu war a xoolaat seen bopp la. Am na non, am na man sa waay, am na yoo xamante nii loo sax comprendre quoi. Patriote yi am na ci ñoo xam ne nii seen xel yi.
Kenn xamul lu ci nekk. Mais waaye Ousmane Sonko moo gore. Man de renouveler naa sama confiance ci yow. Waaw, tey laa la gën a jàpp, tey laa gën a am confiance ci yow, tey laa la gën a jàpp pare pour jàppale, tey laa gën a pare tamit pour dee ngir yow, boo bëggee dégg-dëgg.
Président Sonko, ki ko gën a gore gisaguma ko wallaahi. Ñëpp dinañ ñu wor, président Sonko duñu mës a wor wallaahi. Ndeysaan, jëmm jooju nag tey dem na Rëbës seeti Azoura Fall ak Kayre en tant que premier ministre. Ndeysaan, ak moo bëgg njabootam, ak moo bëgg patriote di. Information bi, képp ku ko yëg te ngay patriote, sa xol seddati na, sa xol seddati na ci président Sonko. Président Sonko, wallaahi, ñun ak yow ba pale, ñun ak yow ba pale. Te confiance bi ñu amoon ci yow ba ñu topp la, ah non, gën naa feddaliku tey, gën naa feddaliku tey. Kii mooy gor, kii mooy gor dëgg dëgg dëgg. Président Sonko, dundal waay, dundal.
Président Ousmane Sonko de, ku ko gën a gore gisaguma ko. Ñépp mën nañu wor ba mu des moom, wallaahi. Ndeysaan, tey nag jëmm joojule dafa seeti ki nga xamante ne mooy Kayre ak Azoura. Wallaahi, en tant que PM, képp koo xamante ne jot nga information bi, nga nekk patriote, danga ko war a rafetlu. Waxul de, mais jëf na. Gàcce nga laama, président Ousmane Sonko. Yaakaar bi ñu amoon ci yow ba léegi musul tas, te incha Allah bu soobee suñu boroom, ñun ak yow ba pale. Suñu xel dal na de, wallaahi, suñu xel dal na. Wasalaam.
Salaam gaay, Sonko dem na seeti Azoura ak Kayre fële ci Rëbës. Alhamdulilah, lii rek doy na sëkk. Sonko du jaam, du workat. Daa am ñoo xam nag bañ faloo léegi dañoo wor ñi ñaandaloon, te Sonko rek lañ doon yàkkamti mu appuyé leen. Commencé xalab booy lu ne ñu wax ko. Na ngeen continuer reste ci la ngeen nekkoon te bu leen défendre booy. Loolu rek lañ leen doon woo. Waxuñu ni yoon bu mu def liggéeyam, mais en tant que ñu bokk parti di politique, bu amee ku def erreur ci seen biir, dañ ko war a défendre. Yoon du tee na yoon def liggéeyam, ñun loolu lañ wax. Mais défendre leen booy, ndax yéen ku ci am problème yéen seen biir ministre yeeg DC yi, billaahi da ngeen ko di ngeen ko taxaw. Kon lu tax ngeen bëgg a xalab booy tey naan di daam yu ngeen di ngeen di wax? Ñaata yoon ngeen dugg kaso, booy yi génne leen? Tey goree di googu bëgg fee ñëw tax samp. Boobaa ku leen wax ni di ngeen defar réew mi ci ngor, yéen di war ngeen koo gëm. Bu ngeen waree booy yi, ku ngeen dul war. Kon li Sonko li muy wane mooy ku gëmoon ni dina defar Sénégal, du war réew mi, tey nga ko war a gën a gëm, ndax bu waree ñii war réew mi, bu leen warul nag du mas a war réew mi. Waaw, parce que ñi bëggoon mu def réew mi mooy ñii ñi doon xeex ak moom rek bëggoon mu defar réew mi. Ku xeexuloon bëggoo ko, loolu mooy dëgg. Kon ñooñu bu leen wooree du defar réew mi mukk ci àdduna. Kon nañ sant Yàlla bu baax a baax ba Sonko ñëwee taxaw seen ginnaaw, teewul bàyyi na yoon mu def liggéeyam. Taxawaay bii rek la ñuy xaar si moom. Di ci sant Yàlla bu baax. Jërë ngeen jëf.
Nouvelle bu ma neex laa dégg, président Ousmane Sonko yi paraît que dem na Rebeuss seeti Azoura ak Kairé. Mu doon nouvelle bu ma neex billaahi. Képp kuy saaga président Ousmane Sonko wala nga am jeexi jaaxa ci moom, ça veut dire que yow doo patriote wala yow xamoo. Président Ousmane Sonko, lépp lu mu wax war a wax ak ñun patriote wax na ko depuis sa cappaandaw ba léegi nii. Mi ngi wax ak ñun, mu ngi ñuy wax, di ñu jox ay conseil, mais ñu bëri duñ dégg. Ci problème Azoura bi rek ñu bëri génn nañ di wax, di saaga, ñeneen ñi naan bàyyi nañ, naan génn nañ problème bi, naan xoolal da ngeen nu nguuru léegi, ñun ñii ñoo xeex, jeunesse bi ñoo xeex, tey ngeen bàyyi leen. Nekk ci émotion, nekk ci manipulation. Tey war ngeen ruus, tey war ngeen ruus. Projet bii ñi demoon xeex nag, ñi comprendre projet bi dëgg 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 dëgg, duñu am jeexi jaaxal benn yoon ci président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Duñ am ci benn jeexi jaaxal ci projet bi, parce que ñun xam nañ, ñun ñuy xeex projet bi, on n'attend rien, rien du tout ci lu jóge ci ñoom mu ñëw ci ñun, lu dul lu leen sant rek Sénégal ñu doxal ko mu jëm ci kanam. Loolu rek la leen sant, sant ñu leen leneen. Président Ousmane Sonko yàgg na wax ak ñun see kàddu ne liggéey la ñu sant, jeunesse bi daf ñu soxla ci wetam, ñi ànd dem liggéey defar Sénégal.
Pas ci yenn détails yu nekk nii, mais ci problème Azoura bii nag génn gis nañ fi lu ne, ay tiraillement am, ñu dugg seen biir di leen manipuler. Ñu bari ñoo xam dañ ne mën woote patriote, di def ay vidéo, ngeen leen di suivre, ñoo génn di leen manipuler, naan leen gis ngeen président Ousmane Sonko lii day nguuru parce que Diomaye Faye lii di expliquer. Tey war ngeen rus. Képp kuy xaar nag que régime bii nii mu taxaw di dugg ci biir pouvoir judiciaire bi di am lu mu ciy wax, parce que ñoom xam nañ c'est trois pouvoirs différents, da xam judiciaire, am exécutif, am législatif. Ku nekk war a am cëram di ko doxal. Président Ousmane Sonko nag du dugg na ci judiciaire wala muy jox ordre ministre de la justice naan ko defal li wala defal li, day bàyyi justice def liggéeyam. Ñun patriotes yi, ñu tant que comprendre ñu loolu, ça veut dire que on n'a pas compris le projet. Tey war ngeen rus. Président Ousmane Sonko du fàtte njabootam de, xam na Azoura fu mu ko féete, te ñun ñëpp xam nañ Azoura ban position la am ci président Ousmane Sonko, ñun xam nañ ko. Mais ñu bëri tey ñu ngi wax di dugg ci bay nañ, mais dañ am benn jalousie ci Azoura parce que lu mu proche ci président Ousmane Sonko, ñi génn di am lu ñuy défendre pour di taxaw yeneen position di manipuler. Vous n'avez pas compris. Chaque fois président Ousmane Sonko bu génnee wax rek, ngeen teg seen gémmiñ, ngeen ruus. War ngeen ruus na président Ousmane Sonko miy génn di wax saa su di leen teg ci code, di leen wax. Loolu moo tax yenn problème bu amee, nee leen tekk rek, ku nekk dem woy ci, dem def lu ngay def moo gën. Mais topp ci réseaux sociaux yi di wax ratatatatat loo xamante maîtriser ko, xamoo les tenants et les aboutissants, foog na yow yaa xam nit ñi, di dugg def vidéo di wax lu la neex.
Sénégal, Azoura Fall, Ousmane Sonko da ko seeti. Ma gis ay publication par ci et par là naan way Ousmane Sonko dafa waroon délégué li nga xamante ni moom mooy visite bi ak benn haut placé de Pastef mu dem gérer ñi nga xamante ni moom mooy visite bi, dem visiter Azoura. Mais Ousmane Sonko en tant que premier ministre du Sénégal, waxuma la premier ministre du Sénégal, mais Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République, ñu tëj Azoura, dafa war a dem seeti Azoura ci biir kaso bi. En tant que président de la République laa la wax, bu ko doonoon ñu tëj Azoura ci kaso bi, dafa war a dem seeti Azoura, même bu fekkee après dina ko wax dëgg bi mu ko war a wax, ne da ko war a seeti. Li tax ma la koy wax mooy Azoura, ñun d'accord nañ si ñu corriger Azoura, te si loolu lañ mës a wax. D'accord nañ aussi si gars yi jàppale Azoura bu fekkee dafa am ay feebar, te loolu lañ mës a wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla, gis nga gore, gore rek a koy fay, te kóllëre yàgg nañ ko wax, ginnaaw lay féete. Azoura, Ousmane Sonko la défendre ba def erreur, ñu yóbbu ko prison, la ko fay dal dal ko fa, mu génn. Ba mu génnee, continuer defar Ousmane Sonko. Ñiy wax naan way Azoura nangam nangam wala Azoura et cetera et cetera, Azoura Ousmane Sonko la war a àndal, te mi ngi ànd ak moom. Am na benn moment ma ne woon Ousmane Sonko il est responsable de ce que Azoura li muy wax ak lépp li nangam nangam et cetera. Gars yi naan ma lu tax nga wax loolu? Man leen booy ànd ak kilifa, ngay ànd ak kilifa, kilifa gi ñëw taxaw di am lu muy incarné biir Sénégal, soit yow sa bopp da ngay wér am looy maytu, wala kilifa gi am lum la maytuloo, par A wala par B. Soit da nga koy maytu ngeen ko ne ànd bi, wala maytu woo ko ñu écarté la ci loolu. Li mooy dëgg. Mais seeti bi nga xamante ne Ousmane Sonko seeti na ko Azoura, nañu waxante dëgg, bu dee seeti bi am na de, parce que man information yi dama gis gars yi def ko par ci par là, woy seeti na ko. Bu ko seetee da ko war a seeti, bu ko seetiwul da ko war a seeti. Lii mooy dëgg, parce que li Azoura ji Ousmane Sonko yombul nit ji ko nit. Azoura dem na ba buy wax ci Ousmane Sonko day jooy. Loolu mbëggeel mënu ko weesu. Nit nag bu la bëggee noonu wan ko àdduna bi yëpp ak nu mu mënti mel, danga koy jàpp bu mu dëgër. Azoura bokkuma si ñuy wax ni Ousmane Sonko daf ko war a écarter, c'est pas normal. Ousmane Sonko warul écarter Azoura. Bu dul dara di dara sax, mooy li Azoura ñàkk ndax Ousmane Sonko. Azoura ci wetu Ousmane Sonko dong la war a nekk. Waaye léegi nag, est-ce que dañ ko war a corriger? Waaw, dañ ko war a corriger. Est-ce que dañ ko war a dimbali bu dee daa feebar? Waaw, loolu dañ ko war a def. Mais nag wax dëgg Yàlla moom, seeti bi nga xamante ne Ousmane Sonko seeti na ko, bu amee, bu dee c'est confirmé, loolu lu Ousmane Sonko war a def la, parce que jëfi nit dong la. Te nekk premier ministre nag mënul weesu nekk nit, parce que nit ay doon premier ministre. Voilà, lu romb nit du doon premier ministre. Yëfi gor la def. Nit ji la benn affaire, xamoo noo koy def, nga def ko nim la def, surtout jeex na daal. Ousmane Sonko dafa fay naar bi xoromam bu dee dafa seeti ki nga xamante ne mooy Azoura. Boo fi kenn di dugg naan woy am na waa Pastef yoo xamante ne def nañ nangam ak nangam, Azoura li mu ñàkk ci Ousmane Sonko, yeneen waa Pastef yi ñàkkuñu ko ci Ousmane Sonko.
Looluy dëgg. Waxuma nag moo gën a méritant que ñeneen ñi. Am na ñoo xamante ni ñàkk nañ leneen. Am na ku ci mel ni Alassane, koo xamante ni wax na ni policiers yi dañ koo dóor ba pincé affaire mi ba mënatul jur wala mënatul jugal wala mënatul utiliser jigéen. Kooku aussi li mu ñàkk moo gën a rëy, parce que man moom ma dof moo ma gënal ma ñàkk loolu. Ah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk patriote yi. Man nag, depuis coow li am ba tey, bëgguma def vidéo muy coowal Azoura Kairé, donte que def naa sama ñaari publication sur Facebook, xawma ñett, parce que man dafa am lu nga xamante ni moom laa gëm, mooy que ni entre patriote ñoom moom bu leen neexee reyante leen, amul problème, parce que ñi bokk teen rek ñooy jaxasoo ay goj, comme li ko olof di waxee. Waaye li ma mënul concevoir ba mënuma ko concevoir mooy an nekk patriote, sa moroomam patriote def erreur, def erreur, nga lynché ko, lynché ko, lynché ko, te yow mi nga xamante ni yow yaa koy lynché, tu as été manipulé. Vidéo bu nga xamante ni ça date de longtemps, ñu génn ko sur la place publique, patriote yépp jug acharné wu ci kaw Azoura, na procureur autosaisiru, na procureur def liggéeyam, na procureur nangam. Man loolu mënuma ko concevoir. Dafa am lu nga xamante ni dama ko wax te moom laa gëm, mooy man sama mbokk patriote bu ma ko fekkee muy xeex ak keneen ku dul patriote, dama koy sotle ba pare soo ko laaj lu ngeen jote. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Le président Ousmane Sonko nag, li mu def tey dafa wane lu bari. Wane na ni mooy gor, wane na ni moo bëgg njabootam, wane na ni ku bokk ci njabootam ak noo manti mel du la beddi, déedéet. Le fait que mu dem nag seeti Azoura ak Kairé fële ca prison ba, da ko wane du beddi kenn. Li ma leer nag mooy bu taxawee ak ñoom, dina tenir ak ñoom un langage de vérité, mais du ko def mu ko ci toile bi, jamais de la vie. Mais bu taxawee ak ñoom, ñoom dinañ dégg li mu ko wax, parce que am na lu nga xamante ne du ci far nit ku nekkul ci yoon, du la ci far, mais avec la manière, avec la manière. Dafa am nag ñu nga xamante ne dañ ciy jouer un rôle très important, mooy ñett ñi: Xaadim Bamba Fall, Chérif Ousseynou Laye ak Momo. Ñoo fexe ba Azoura ñëw wuy si, parce que tey jii buñ ko deful woon, loolu gàcce ak Ousmane Sonko la. Le fait que ñu ni ku bokk ci Ousmane Sonko la ñu convoqué, mu lànk ba ñu wuy si, te am na nu mu doon demee, buñ deful woon jéego yooyu, Azoura du wuy ji. Ñoom nag ñu def seeni def ba Azoura wuy. Gàcce ngaa laamaa yéen, sëggil ngeen le président Ousmane Sonko. Moom it mu wane leader bi mu doon, que ni sama njaboot nekk na ci jafe-jafe, ala kulli al ak lu mën a xew damay apporter sama soutien. Noonu la nit di doxale. Mais acharné wu ci kaw nit, chargé nit. Am nañu dem ba naan Azoura waratu la jege Ousmane Sonko. Mais au nom de quoi? Yéen Azoura, même bu le président Ousmane Sonko taxawoon ne ko dootuma jege, kenn mënu ci dara, da koy jege, parce que foofu la toll ci moom, da koo bëgg, kenn mënu ci dara. Même le président Ousmane Sonko mënu ci dara. Bu ne woon Azoura bu ma jegee te Azoura da koy jege. Kon nag dafa am ci sa njaboot ñu nga xamante ne buñ melee nenn ni, loolu natt bu la Yàlla teg la, te danga koy nangu boole ñépp uuf. Loolu la président Ousmane Sonko def tey. Ku ci sa xol naqari woon, sa xol neex na tey, parce que dafa neexul nga gis nit ngeen doon ànd, donte ko xeex bi ku nekk ak la nga ca def. Bu kenn naw li nga def, waaye bu kenn xeebal kenn li mu def. Bu kenn naw li nga def, parce que ay bakkan danoo tëdd, waaye bu kenn xeebal kenn li mu def, parce que toll nañ fi ay jamono yu nga xamante ne ku ci nekk tey jii, même ñi nekkoon ci réseau yi, ku ci waxul woon dan lay woon la génnal nga wax, waroo leen a noppi. Booba wax jafe na torop. Kon nag tey buñ accès ba fii, ñu nga xamante ni ñoo bokkoon ci ñun def erreur, le minimum xam nga mooy lan? Apporter leen soutien ba yëfi jàll, nga woo leen, waxante ñoom langage de vérité. Man ñoom ñi ñuy man ñi may àndal ñoom ñépp, ku ci def erreur dama lay woo téléphone, xeex sax daanaka boo ko jaree ma def ko ak yow, mais duma taxaw mukk ci réseau yi di la charger. Pour lan nga dellu prison? Waxuntuma laa nag ko nga xamante ne dafa defoon prison ci dérive yi Macky Sall. Macky Sall jarul kenn ñu tëj kenn kaso.
Parce que ñi duggoon kaso ba génn, Macky Sall da leen a tooñ, tëj leen. Man je me dis que ni yenn patriote sax, à la limite, Macky Sall lan doon défendre, Macky Sall mi rey nit ñi. Parce que boo taxawee ni na procureur autosaisiru parce que Azoura dafa saaga Macky Sall, mooy que ne yow da ngaa défendre Macky Sall. Te man ci àdduna gisuma luy tax man ñooy dafa gisuma ko. Macky Sall, li Azoura wax moo gën a tuuti ci li mu war a dégg, parce que dafa tëj, dafa rey, tooñ ay gor ñoo xamante ni defuñu dara, mu tooñ leen, tëj leen, ñenn ñi jëlee ci ay séquelles yu nga xamante ni ba àdduna di tukki dootuñu wér. Kon kooku tey jii Azoura def live, nit saaga le président Ousmane Sonko, Azoura tontu ca saaga ban saaga le président Ousmane Sonko, parce que saagawul Azoura. Ki dugg ci live am Sonko la saaga leader am, moom mu saaga leader kooka. Azoura dafa fayu. Léegi nag patriote yépp jóg, waaw Azoura nii, man sax à la limite doo sax comprendre. Mais nag le président Ousmane Sonko, yow yaay l'intéressé, yaa ñu ci gën a intéressé. Sa taxawaay bii nga taxawaay ngir bii nga taxaw, ça nous rassure. Beneen bi nag ñuy wax ne gis nga fii kenn du fi booyu kenn. Pour mu leer, kenn du fi booyu kenn. Benn leader lañ fi am, mooy le président Ousmane Sonko. Amaatul keneen. Keneen ko fi yaakaar ne nag kun fi rus rek président Sonko lan la ruse de, du sa jëmm ji, ndax moom moo lan xamul noo koy def. Te nag nee nan koo xamul noo koy def nam la defa tax. Le président Ousmane Sonko ni mu def militant yi, loolu la militant yi xamul nuñ koy def. Moo tax ak lu manti xew ak fu tension yi mën a jóge, lenn rek mooy am: ak njabootam la ñuy doon, te ak njabootam lan, te ak njabootam la ñuy doon ba ilaa yawmi diin. Mu xam ne nag njabootam gii ñii ñooy ak njabootam, ak lu manti xewit da leen di téye. Loolu kenn mënu ci dara. Kon nag gàcce ngaa laamaa le président Ousmane Sonko. Xel yi dellu si na. Ñi nga xamante ne meroon nañ ba wax yenn kii, ku ci nekk tamit parfois sa tension moo lay yóbbee fenn, tempérament yi bokkul. Am ñoo xamante ne bu meree dañuy jooy, am ñoo xam bu meree dañuy wax. Loolu ku ci nekk dangaa am defa bu nga xamante ne loolu la la Yàlla bindee, nga nangu ko. Mais le président Ousmane Sonko, gàcce ngaa laamaa yow, wan nga ne nu carrément mat nga kilifa, te yaay sunu kilifa, am ñu beneen kilifa.
Asalaamaaleykum patriote yi, maa leen di bëgg di leen ziare. Gis nga patriote yi mer ci affaire Azoura Fall bi ak Kairé, affaire yi ñi ci mer dëgg di wax naan ay bàyyi nañ défendre projet bi, lii du dëgg du yoon. Ñi ciy mer yëpp yëpp yëpp, wallaahi bëgg Ousmane Sonko rek moo leen ko yóbbee. Bëgg rek, xam nga boo bëggee da ngay maanaam bu ñu laalee sa nit sa xol day jóg, mën nga waxee nu ne, mais Yàlla xam na ne xoolal ñoo gën a ñëpp, ñoo gën a bëgg projet bi ñëpp, quel que soit. Jarul ñu leen di xebet, jarul ñu leen di wax wax yu ñaaw, déedéet. Dañoo mer, seen deret a tàng rek moo tax ñu waxee noonu. Mais Yàlla xam na ne xoolal bu ñu bàyyee Ousmane Sonko, ñoom dëgg la ñuy wër ba gis nañ ko dëgg. Buñ ko bàyyee fu ñu jëm? Buñ ko bàyyee fu ñu jëm? En tant que parti, maanaam partisan, boo bàyyee sa parti, ci ban parti nga jëm? Te parti dëgg, yow ci parti bi nga nekk moo gën a dëggu ci Sénégal. Dañu waxante dëgg rek, mais xoolal nekk leen ci, ça va aller.
Salaam sama gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Waa ana ñu waxoon Seydina Ousmane Sonko du seet Azoura ak Kairé ndax dañoo def naka sudul noonu. Billaahi wal kitaabi bi ñu dee wax mu dafa jëf. Pro yaa gore, pro yaa mën sa waay. Man lépp lu ma meroon, wallaahi azim, giif naa ko, ndax dangaa mën sa nit, ndax mën sa nit weesuwul sa njaboot am naqar nga dem seet ji leen, yombul de. Ousmane Sonko yaay gor, Ousmane Sonko yaay gor. Ku la jàpp jàpp gor, waaye ku la bàyyi bàyyi gor. Ousmane Sonko yaay gor.